Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Añ yaa ngi sas yaa ngi koy wut añ te waccu sasam, du tax mu am ko. Ku bëggub añ na songu sasam. Ku wàcc sas dem di fookay kun ku ni fexe añ, sasam wa yàqu mu ñàkkub añ te ñàkkati ndam. Ku songu añ wacci aw sas ñàkk añ aki ndam. Bul songu añ wacc saw sas, loolu kat du sa ndam. Farlul ci saw sas ñu yët lab añ bu sedd sa xol. Boo dul wutee ka fexe kay jëm fu nekk ka dem. Defar sa sas wii la wër, boo koy defar ñu ne cas. Loo bëgg lépp balaa saw ñaq ferne la am. Sas wee di jébbale say mbir faw ak sa alal. Ne cal mel ne ku dee far dëgg bay ko tegam. Boo xitte wootul lu dul bay sas wi léegi nga gis ndimbal yu tukkee ci gépp gu wet te ànd ak ndam. Soñeb añ ak geesu ab añ ak tawat yu ne xus, du faj lu dul yeexalub añ rekk lee mata xam. Kuy togg sab añ nga far koy soñña kay sañaxal, ba tax mu fàtte la muy def gépp ndof fi la yam. Sëriñ bi Yàlla nanu may kàttan ci def la ko saf, te sax ci nag sunu diirub dundu sax ci mbégam. Man maa ngi sàkku ci barkeem ak kuréel yi ko gëm, raw mucc jël ndam la guddu fante sedd xolam. Te Yàlla na may jëpp waayam may gu sedd xolam, te jox ku nekk lu muy mos nag ba songu sasam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.